Barke Borom Tuuba. Fas yéene jariñu, fas yéene jariñe, fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Barke Xaadim Rasul.
Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Fasal sina afas ala siyam sahran dukhla qabab al-iyam. Fasal sina afas ala siyam sahran dukhla qabab al-iyam. Yarawna qabla al-futur bil khudar wa fil qiyamati min mughni al-kabir. Sida khaliq al-wara lisaimin fi ramadan birila al-qaimin. Ibatuhum min al-ilahi wa fira نال المنى في درجات الآخرة. ورد لخير أصحاب نار بخير درهم ولا دينار. رفاء برمضان نافع، نفاء بصلوات نافع. مد أمنا نفوس الباخي سوى دين سبي وتباخي.
ضيافة الباخرة الجنان تام أنا سيد بنت ناني. أجر الذي ما عنده لا ينفد،
أجر كبير ما اخترى نفدو. نفسي على سير في الدارين، يكفيكم الآرين ونارين. إبعاتم الله كريم الأكرم، بخير سير قد يكون الكرما. إلا سواكم تنتهي النيران، يوم القيامة كسى الخسران. ملكتم نفوس بناري، تنوى لخير سوى انتهاري.
أبواب جنات نعيم فتحت لزائمين والجميع فتحت لكم لدى الفتور ولقائي،
لكم الفرحة عن ابتقائي. ستعلمون أن ربكم كريم، وأن عند أجر لا كريم. سكرتم الله على زر زيام، ستركون جنة دون إيام. سكرتم الله على زر زيام، ستركون جنة دون إيام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Muhammadul Basir, suñu boroom yàggal ko fi lool te mu wér, ba lépp lu mu bëgg a naanal maam ja Seexul Xadim mu defe ko nu kawe ak njortam, te mu ànd kook mboolem njabootu borom Tuubaa gi. Ñu ngi siyaare bu baax a baax a baax mboolem waa daaray Xidmatul Xadim, di rafetlu bu baax a baax, macha Allah, jotaay bi, di tuubaat ak a jéggulu bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati suñu kanamu kilifa. Di siyaare bu baax Sëriñ Abdou Lahad Diop mi ñu fekk ci tey, macha Allah, tey ñu war a defee daayira bi ci moom. Mu doon koo xam ne ku ràññeeku ci liggéey bi la te am passeef lool, macha Allah. Xam naa bu ci kanamee dinañ gën a ñëw ci moom. Kon xam naa dañuy bëgg a tàmbali liggéey bi rek. Xam naa dañuy jox kàddu bi waa culture, ñu mën a ñëw def waxtaan bi. Xam naa Sëñ Fallou Bousso, Sëñ Fallou Bousso moo war a def culture bi. Sëñ Fallou Bousso, bisimilah, tafaddal.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin. Rabbi israh li sadri wa yassar li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, Di jéggalu kàddu yi ñuy yëkkati seen kanam, di rafetlu jotaay bu rafet bi, bu tedd bi, doon jotaay boo xam ne jotaay bu ñu rafet njort la, bu ñu am yaakaar la. Di nuyu tamit kiñ fekk si mu aayu ko tey war cee liggéeyal ku tedd ki. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex, mu yàgg ko taxawe ci kanamu mboolem jullit ñépp. Ginnaaw loolu tamit, moom ay donga lañ yoo xam ne daanaka waxtaan sax moom def naa ne buñ ko masee def moom xanaa tey lay doon ba may tuut. Ay xëy na ngànt gi ñu amoon rek, amuñu kenn ku def waxtaan wi, loolu rek moo taxoon ñu jël ko fas yéene cee liggéeyal sëriñ bi. Waaye daanaka xam naa moom dañ ci barkeel rek. Di rafetlu liggéey bi, mooy liggéey bi nga xam ne mbooloo mi ko taxawal, mbooloo mu am pas-pas la, mbooloo mu yëg sëriñ bi, mbooloo moo xam ne dañoo jug ngir liggéeyal ku tedd ki. Mu doon liggéey boo xam ne dañ ci ànd ak pas-pas ak pasteef ak yéene. Ñu koy doxalin doxalin wu rafet wu dëppook shariatul islamiya. Ñuy dajee ci kanamu barab bi, ci li wër jumaa ji, di dajale seen addiya, seenu ñaq, di ko dajale, di ko jëndee ay bale ak i burwet ak njumtukaay yu jëm ci wàllu googu, di ko satalee néegub Yàlla. Ku ne xam ne ne moom jëf fenn gënta kawe ngay jëf ci jumaa, ndax loo xam ne néegub suñ borom subhaanahu wa taala la, wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kon loolu rek doy nag rafet njort. Beneen bi tamit di ko def ci heure boo xam ne heure volontaire la, heure jaayante la, te Yàlla rek tax, muy heure boo xam ne heure noppalu rek les ko xamee, les ko baaxoo xamee, nga dagg sa yitte ñëw di fa liggéeyal sëriñ bi. Ndax jëf yi dañuy ëppante daraja ak valeur ci kem barab bi nga ko defee ak ci heure bi nga ko defee. Ndax ku ne xam ne ne guddi moom heure la bopp boo xam ne mboolem nit Yàlla yépp dañ ko fonk fonkin woo xam ne guddi bu leen rawee rek day mel ne ñàkk nañ ci àdduna loo xam ne mënuñ koo daboote ba faaw. Kon bu ñu suñu borom defalee tawféex bañ nangoo not suñu bakkan yi di jóg heure boobu di ci liggéeyal Serigne Touba, kon loolu defe naa ne moom tawféex la daal, ndimbal la. Di ci gën a soññ mbokki taalibe yi. Tey nag liñ war a waxtaane di moo di al infaq fi sabilillah, mooy jël sa ñaq di ko def ci yoonu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, te Yàlla rek tax. Mu doon lu am solo, doon loo xam ne dafa am doole lool, doon loo xam ne suñ borom da ko yéegal ca daraja yu kawe ya. Suñ borom bi muy tijji alquranul karim, bi mu tuddee julli moom la ci teg, bi mu waxee ne alif lam mim dalikal kitab la rayba fihi hudan lil muttaqin alladina yuminuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko def ci yoon Yàlla, mu dig leen ak texe foofu. Suñu borom nag bu njëkkee tudd dara wala bu tuddee dara tof calta dara, Masalan bu tuddee julli daa cay toftal joxe, loolu day wane ne fonk na jël sa alal du ko def ci yoon Yàlla ngir lim ci toftal, ndax julli mbooleem ponki islaamiya moo ci gën a màgg, gën cee tedd, te foofu la suñ borom dugal loolu. Loolu day wane ne fonk na ko fonkeel gu am solo. Nga xam ne day mel ne ñun waa àdduna suñ borom subhaanahu wa taala àjjana la ñuy xaare, wala bokk mooy xéewal gi gën a mag jëm ñuy xaare. Te boo jàngee Alxuraan mi ngi naan inna la ashtara min al muminin anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al janna. Ñi nga xam ne dañoo jaay suñu borom subhaanahu wa taala seen bakkan ak seen alal, foofu dig na leen fi àjjana. Te ku ne xam ne ne àjjana moom suñu borom saa bu ko tuddee rek da koy tuddi ci jëf jum fonk lool, jum jox wàccuwaay lool. Àjjana doon kër goo xam ne suñu borom da koy jaay, mayewu ko, da koy jaay njëg gu seer gu foor, ndax gënta dara gënta seer, comme ni mu waxee ne wa bashiri lazina amanu wa amilu salihat bi anna lahum jannatin. Daan na ñi nga xam ne dañoo gëm gëm gu mat sëkk ba noppi sax ci di def lu baax, ñooñu dañ leen bégalee àjjana. Kon loolu rek day wane ne da koy jaay, ndax lim ko jaay moo di jëf ju yiiw ju sell ju àndut ak dara. Kon lépp loo xam ne rek suñ borom tudd na ci àjjana day wane ne fonk na ko lool, fonkeel gu jéggi dayo. Nga xam ne loolu lépp day wane ne al infaq fi sabilillah lu rëy la ci islaam, lu suñ borom wax ci yu baree bari, soññee ci lu baree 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 bare. Nga xam ne àjjana googu mu leen ci dikk muy loo xam ne lu rëy la, lu màgg la fa suñ borom. Bokk na ci itam suñ borom valeur bi mu ko jox, wala boog ni mu wanee ne loolu lu kawe la, jëf ju rëy la, mooy Alxuraan bi mu wax ne allazina yunfiquna amwalahum bil layli wa nahar sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Daan na ñi nga xam ne dañoo jël seen alal di ko jëf ci yoon Yàlla te Yàlla rekk tax, ñi di ko def ci bëccëg ak ci guddi, ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, mooy sirran wa alaniya. Daan na ñooñu kat suñ borom mi ngi leen yi préparel ab yool bu rëy. Takat mu wax ne yéen ñi taxaw ci loolu bu leen ragal, bu leen jàq, bu leen tiit, ndax na ngeen xam ne maa nekk seen kanam. Kon ki nekk ci lu baax ba mu wóor ne ko nàññ ne lii lu baax la, toujours dafa war a ànd ak force, war a ànd ak fit ak ñeme ak sax ci lim nekk bañ cee deltu ginnaaw mukk, mooy wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Mooy waxaat ne mu ci waxaat ne comme dayo bi mu am wala nim sàkkanee wala ni koy suñ borom fonkee ba ful ko. Masalu lasina yunfiquna amwaalahum yu bare bare ko wax ci Alxuraan ak fim naan kamasali habbatin Ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbula mi'ata habba wallahu yudaafi'u liman yasha. Muy wax ne jël sa alal di ko def ci yoon Yàlla dafa mel ne nga jël benn pepp ji ko, pepp boog bi nga ko jiyee mu daldi saxal juróom-ñaari gub sab'a sanabil, juróom-ñaari gub yooyu bu ci ne daldi am 100 pepp. Kon loolu boo ko saytoo day wane ne lu sakkan la, lu bari la, ndax ni ko borom bi waxee subhaanahu wa taala. Ñun nag suñ borom dimbali ñu, baaxe ñu, xeewali ñu, di ñu ko jaarale ci bunt boo xam ne bunt gënu ko dal xel, muy Xaadimu Rasul, muy suñu yaakaari àdduna ak alaxira. Ndax suñu borom mënoon naa def ñu nekk ci yeneen gox wala yeneen barab di fa def lu baax. Ginnaaw nag kon dañu ko xéewale ci barab bi, ci dëkk bu tedd bi, ci ku tedd ki muy sëriñ bi, ñu di ko jaaree ci buntub sëriñ bi. Kon loolu tawfiix mënu ko weesu. Bu fekkee hadiya tamit, kiñ ko baaxoo jox moom mën nañu wax ne mooy a sayxu tarbiya wala sayxu tarqiya wala sayxu taalim wala sayxu tasfiya. Kon boo dee jël saw ñaq di ko jox sëriñ bi, day mel na yow yaa ngi koy jox ngën gaa mati sëriñ, sëriñub sëriñ yi. Ndax bu fekkee ne liñ mbooleem liñ baaxoo xam cib sëriñ ba di ko màggal te Yàlla tax ba di ko jox addiya, moom sëriñ bi loolu da cee def loo xam ne xel mënu koo daj, da cee def loo xam ne tamit tëna bépp doomu aadama, def ci lu doy waar. Kon loolu ñun ki ñu suñ borom subhaanahu wa taala booleel ñu jaayanteeg moom di liggéeyal Yàlla ci buntam, kon loolu tawfeex rekk la. Alxuraan tagg borom xel yi yu rafet yi nga xam ne dañoo gindiku, mu ne ñooñu kat bu fekkee ne dañoo dégg wax ju rafet, dañuy xool la ci gën a rafet rek ñu topp ko. Kon suñuy wax dafa mel ne noonu rek la demee wala noonu rek la mel. Kon ñoo ngi koy jéggalu bu baax, xëy na ñàkk miin gi ak ñàkk tàmm gi ak tamit defe naa ne xam naa ne ngant rek moo ñu ci jugaloon. Looloo tax xëy na nañ ko yéene woon dëgg-dëgg demee wut noonu, wala bokk nañ ko war a jekkoo dëgg-dëgg. Kon ñoo ngi koy jéggalu bu baax, di ñaanal ñëpp tawféex ak jàmm ak salaam bi jaahi Sayxuna Ahmad al Xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw, macha Allah, Sëriñ Fallou Bousso, waxtaan wi am na solo lool, leer na, macha Allah. Liñ ci bëggoon a dégg lépp dégg nañ ko. Yàlla nañ suñu boroom defal dégg ak topp. Kon mbokk yi, ñu fàttaliwaat ba tey rek, waa daayira Xidmatul Xadim ñoo ñëw fii kër Sëriñ Abdou Lahad Diop, fas yéene fee leeral liggéey bi. Daa ko def weer wu nekk, ñu def ko kenn ci membre yi këram. Daayira bi nag mooy daayira Xidmatul Xadim bi nga xam ne mooy bale jumaa ji guddi ajuma bu ne. Kon xam naa ñu jox kàddu gi ci topp rek. Kàddu gi ci topp mooy waa organisateur la ñuy jox. Xam naa seen njiit mooy Sëriñ Abdou Salaam. Sëriñ Abdou Salaam, bisimilah.